Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Beneen yoon Agaro bu Kaolack ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Tey ñu ñëwaat ba léegi ci bergerie Serigne Modou Fata Samb fii ci li nga xam ne moo di ñaari tali. Tey ñu ñëw fi ànd ak li nga xam ne mooy waa association Agaro bu Kaolack, fekk fi ay éleveurs yu bëree bëri, ñoom Père Bàcc Babou, ñoom Badou Goudiaby, Ibrahima Thiam, Yoro Seydina, Ali Gueye, Mourtala, Modou Gueye, Moussa Abdourahmane, Aliou Diallo, Ibou Diallo. Yaakaar naa ne ñooñu ay membre lañ ci li nga xam ne moo di Agaro ak ki nga xam ne moo di tey nag ñu ñëw fii fekk fi ay sujets yu exceptionnel. Père Cheikh Omar, ñu fekk fi benn doomu Diamant Noir, Jee Jees di yaayam, Diamant Noir nekk doomu Elias ak ki nga xam ne moo di Fat Jara. Elias nekk doomu Koromak, Koromak nekk doomu macha Allah bu Papa, macha Allah nekk doomu docteur, docteur nekk doomu Tyson, Tyson nekk doomu Chimère, Chimère nekk doomu Mamsu. Yaayam mooy Jees, Jees nekk doom ci ki nga xam ne moo di Jee, Jee di doomu Boy Séeréer. Waxoon naa ko sànq, kii dafa laale ak papa parce que Diamant Noir mooy baayam, te Diamant Noir moom Fat Jara moo ko jur, waaye Fat Jara Jee moo ko jur. Jee moomu ba tey moo fi juraat Jees. Kon ñu mën a wax ne kii yaayam di jur papaam ak yaayam di ko jur ñoo bokk benn yaay. Kon defe naa loolu sans fixé la ci moom. Ba pare mu nekk sëtu Tyson, doole ji nga xam ne moo nekk ci moom moom ko, caay-caay gi nga xam ne moo nekk ci moom moom moo ko. Ba tey tamit ñu fekkaat fi mu ànd ak ay jabaram, parce que père bi recruté wu ko rek seetaan ko, daf ko utal ay soxna. Defe naa femelle bii ngeen di gis doomu Paate la, yaay ji nekk doomu Jëlawaar. Te ku ne Paate wax Lamzo, ku wax Lamzo wax Lamine, ku wax Lamine wax Maxtu, ku wax Maxtu wax Lamp, ku wax Lamp wax Birma, ku wax Birma wax Tyson, ku wax Jëlawaar wax Aïcha wax Algor, ndax dañoo jël Algor teg ko ki nga xam ne moo di Aïcha, ci la Gélawaar juddu. Ñu jël Gélawaar moom benn doomu bu jigéen la ñu jël teg ko Paate, femelle bi génne ci. Ba tey tamit ñu fekk fi benn agnelle boo xam ne moom it ci premier portem la nekk. Bu fekkee sax porté bi jàpp na, mu nekk agnelle boo xam ne nii agnelle bu ñu am yaakaar la ci wet, ci dayo, ci lépp. Mu nekk moom it sëtu Tyson, nekk sëtu Chassilon. Kon moom mën nañoo wax ne moom it dafa laal ci Chassilon, parce que kii tamit dafa laal ci Chassilon. Jees mi yaayam benn doomu Chassilon bu góor moo ko jur. Kon yaakaar naa ne Père Omar dañuy wax ne liggéeyam tàmbali na ko, mi ngi liggéey ci li nga xam ne moo di élevage Kaolack, ndax lii ay sujets yi exceptionnel la. Dañoo mënta wane lépp, moo tax ñu wane lii, ndax dañuy wax ne Agaro moom ca kaw ca kanam rek la ñuy wax, ndax fépp foofa dugg rek da ngay gis ay sujets yoo xam ne ay sujets yi exceptionnel la. Kon tey loolu lañ indi woon fii nga xam ne moo di ci kër Père Cheikh Omar Bou ci ñaari tali.